Maa ngi lay fay, Lamine. Bonjour Lamine.
Nga ni?
Nenu jaan.
Nenu jaan ngay ndekkee.
Léegi da ngaa bëgg wax maa ngi ah, léegi da ngaa bëgg wax maa.
Ah, kon yow léegi kon d'accord nga ne kon yow.
Waa, déglu ma.
Kon yow léegi kon d'accord nga ne yaay magatam jaan ko. Salut toutes mes supporters et mes fans club. Mais ginnaaw bi ma sant Yàlla du Seydina Mohamed, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, muy sama ndey ak sama baay, di gërëm sama si yaakaar àdduna ak alaaxira, muy sëñ Modou Xabaan Mbakke ak sëñ Abdou Baaxut.
Damay des ak yow ci Tapha Tine, comme ni nga ko waxee sànq rek. Kon Boy Niang mi ko jël, kon am na liggéey.
Non, Boy Niang am na liggéey bu mag. Moo tax Boy Niang moo war a gën a liggéey si combat bi. Boy Niang, bu ko entourage am, bu ko fansam yëpp taf si noppam ne moo mun Tapha Tine, ne liggéey lu bari, parce que combat boobu moo dàq si combat yi.
Boy Niang, est-ce que nit ñi ñeme naa dem ci moom naan ko yaa mën Tapha Tine sax?
Ah, am na ko, mais parce que gars yi, entourage yi, parfois fans yi duñ la wax dëgg. Dañuy bëgg toog ngeen di naan ataaya lëwal deuxième ba sixième. Ñu lay wax lu la neex, di la wax lu la neex. Boy Niang, xaw ma yaa ngi may seetaan, ku la ne yaa mun Tapha Tine ñetti yoon, yaa ngi nax sa bopp. Munoo ko benn, ñaar bay ñett. Li la koy may mooy liggéey, li la koy may mooy am souplesse, mooy am vivacité, mooy loxo yu saf-saf, mooy nangoo jàppante ak moom. Parce que combat boobu du ay déplacement wala kii moo koy gagné. Nit ki boo ko bëggee daan, da nga koy jàpp. Nga bëgg daan nit ki te jàppoo ko, loolu dafa am si làmb.
Mais tamit benn côté Yàlla dimbali na ko ci wala boog am na sens, xaw ma dafa mën, dafa jàngee noonu bëre. Ci bëre ak ponkal. Mën na bëre ak ponkal.
Non, parce que il est très bien conseillé te dafa am écoute. Boy Niang dafa am écoute. Boy Niang, damay yaakaar dafa yor carnet am di woote ay 1000 personnes yu muy laaj. Dafa mënu fa muus daal. Man daal loolu dama ko gis si moom. Xam naa dafa yor carnet am di woote rek, di jël téléphone am, def crédit am, di woote. Iba, lan nga xam si combat bi? Lamine Seck, lan nga xam? Muy noté. Comprendre nga? Parce que 100 personnes yooyu di nga jël benn boo xam ne bu la mën a woon waay yoon. Gis naa ne daal il a le sens de l'écoute. Dafa am lecture combat. Waaw, dafa am lecture combat, dafa nekk adversaire bu coriace nag.
Mais Mais kon Tapha Tine, lan moo koy xaar ci Boy Niang moom tamit?
Boy Niang 2. Non, Tapha Tine mooy 2018 ba léegi bëre woo. Tapha Tine fu mu bëgg moom daan rek a ko arrangé. Tapha Tine amul leneen lu ko arrangé. Tapha Tine mooy arbitre sifflé mu dox ci kaw Boy Niang 2, ñu xam. Tapha Tine mënul nekk foofu di balancement de bras de gauche à droite di waaj. Dafa war a arbitre dafa war a sifflé mu dox ci kaw Boy Niang 2, ñu fekkante, ñu xam lan mooy làmb.
Dafa war a diriger.
Loolu lañ soxla ci combat boobu.
Dafa war a diriger.
Non, moo koy diriger parce que mooy favori. Boy Niang, Tapha Tine mooy favori combat boobu. Tapha Tine, il est le favori du combat. Waaw, combat boobu Tapha Tine mooy favori parce que Tapha Tine fu mu jaar moo ëpp expérience, moo ko mag pour sur le plan poids, moom moo ko ëppale poids. Compétition yi Tapha Tine njëkk bëre bëreegu ko. Donc Tapha Tine mooy favori.
Mooy favori.
Mooy favori, waaw.
Ok, loolu am na solo. Bu ñu jógee ci loolu noonu, comme ni ma ko waxee tamit, am na yeneen xale yoo xamante ne parfois dañu lay gis nga bind ci ñoom article. Ku mel ni Forza. Keroog def nga ci moom benn article.
Waaw.
Di wax ni Sa Thiès ak Elton ñoom nga jàpp comme adversaire pour moom.
Waaw, te non, Elton te Forza moom yaakaar naa.
Moom tamit 2018 la gëjoon bëre.
Moom bu muy daan Abdou Diouf.
Waaw.
Bu muy won xeme Abdou Diouf fële.
Diourbel.
Mon frère Abdou Diouf.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Boobu la gëj a bëre. Xam nga ne loolu yàgg na, 2018 ba léegi. Nga daan champion ndaanaan bu mel ni Abdou Diouf. Daanee ko si mën-mënu Abdou Diouf, mooy bagaar boobu.
Waaw.
Mu daanee ko si loolu. Depuis boobu ñëpp di ko daw. Ñëppay daw ab Forza. Ndax lan? Dafa mën a dox. Mais mbëri nañu gëm seen bopp, jëli Forza.
Te làmb xeex ci la bokk.
Te làmb ñoom ñoo ne lutte avec frappe. Moom nag luttul, day frappe ba pare soog a lutte. Ñoom nañu ne lutte, moom day frappé avant muy lutter. Donc nañu gëm ne Forza loolu mooy mën-mënam. Forza dafa fort de. Forza neexul a daan. Avant sax moom pour mu fanaan si écrit dina yéex de.
Ah.
Ah non, dafa Forza dafa saf-saf. Man li ma soxla si mbër yëpp mu ngi si Forza, parce que il se donne à fond avant le combat, après le combat. Forza ndaanaan la.
Tànnal nga.
Forza am na yaakaar Fass war ñu war a investir ci Forza. Wutali ko combat, dafa war a bëre. Sa Thiès waru ko mun a daw. Parce que de Sa Thiès deful lu Forza deful. Elton deful lu Forza deful. Ñooñu ay adversaire idéal la nañ. Garga Mbossé adversaire Forza la. Yékini Junior adversaire Forza lañu. Mais ñoom ñëpp bu ñuy daw làmb kañ lay taxaw? Dañu war a nangu jël Forza.
Forza si làmb ji la bokk, kenn mënu ko si génnee.
Moog Sa Thiès dafa mel ni neex na de.
Am lépp a neex. Forza Sa Thiès amul combat bu ko daax. Sa Thiès dafa daanu si Boy Niang 2. Il faut que mu rectifier avec la manière. Pour mu rectifier avec la manière, amul combat bu yomb si moom. Sa Thiès combat am benn mënatul yomb si moom. Bu jëloon Yékini Junior, combat mënul yomb. Bu jëloon Garga mënul yomb. Bu jëlee Forza mënul yomb. Donc moom dafa war a ñëw jël combat ku mel ni Forza Sa Thiès. Loolu mooy combat, wala Forza Elton. Ce sont de très belles affiches yoo xam ne tey ñun soxla nañ ko. Te bëgg naa loolu am parce que Forza dañ ko waruñu ko génnee comme ça si.
Forza Sa Thiès da bëri mën na faa feeñ comme ñaari.
Non.
Ñaari technicien la.
Dañuy xeex d'abord balaa ñuy bëre parce que Sa Thiès du xaar. Sa Thiès du xaar.
Te Forza foog
Boobu kay gis naa fa R4 boo xam ne Ardo dina ko xool.
Ah.
Waaw, R4 boo xam ne gis naa ne il faut que Ardo xool ko.
Mais am na beneen combat bu jaaru tamit ci Forza digganteem ak Malick Niang, combat la.
Waa diggante, mais xam nga Malick Niang du mu toog lu bari bëriwul, xaw na ko handicapé tuuti. Bëgg naa mu bëre, mais pour mu jël Forza, il faut que moom mu génn wane na bëgg na Forza, parce que xam naa ne Forza du ko bañ moom. Forza du ko bañ, mais Forza tey li ko gënal tey, xam naa ne moom mu jëli un Elton, jëli un Sa Thiès wala un Garga Mbossé wala un Yékini Junior. Mais moom ak Malick Niang combat la. Su nekkee bëgg na Forza, bu ko bëggee combat la. Te yaakaar naa Forza waru ko bañ parce que Forza ñëpp a koy daw, ñëpp di la daw nag nga gis ku bëgg a bëri yow da ngay jël bëri moom nga defar ko affaire, nga après nga jëlaat wala ñu defal la affaire nga wutiwaat leneen rek.
Ok.
Làmb loolu la rek.
Ok, loolu am na solo. Beneen article boobu tey laa ko gis, yaakaar naa yow ci Lac Rose.
Waaw, Lac Rose moom.
Yaakaar bi Fass amoon ci moom. Yaakaar bi amateur yi amoon ci moom.
Waaw, Lac Rose moom li ko dal moom, man je n'y comprends plus rien. Lac Rose li ko dal, je n'y ko Lac Rose Siteu, est-ce que xam nga ne Siteu da doon saraxu sax pour bëreeg Lac Rose? Combat Lac Rose Siteu, nit ñi dañ ko teel a yàgg a bëgg. Tey Siteu moo ngi si leneen. Lac Rose nekk si leneen. Gis nga làmb nu mu gaawee. Làmb dafa tëradi. Ku yaakaar ne yaa mën Sénégal si làmb ji, yaa ngi nax sa bopp. Làmb gis nga, moo wax la benn secret. Làmb saa yoo yaakaaree àgg nga rek lañ lay retourner.
Dëgg la.
Làmb saa yoo yaakaar ne àgg nga si jal bi rek dañ lay delloo ginnaaw. Lac Rose foofu la tolloon. Lac Rose te li ko gën a andi fii mooy waa Pikine mbooloo may ko sens mu bëreeg Mame Balla 1. Mame Balla 1.
Waaw.
Waxuma Mame Balla 2 no recul de. Mame Balla 1 daanaanu kulli fadrin mbër Pikine.
27 mars 2011 lañ bëri woon, 27 mars.
Stade ba.
Waaw, ci gazon ba.
Ñoom Pala Diop may sens Lac Rose. Lac Rose defal affaire Mame Balla te jamono jooju Mame Balla naqaree daan. Mame Balla der la de.
Waaw.
Ñi tudd Balla yëpp ay der lañu, Mame Balla 1, Mame Balla 2. Ñooñu ay der lañu. Mais xoolal nu leen làmb bàyyee. Man tey su ma nekkoon un promoteur, man ñooñu rek laay tëgg, ay Mame Balla 1, ay Mame Balla 2, parce que ñooñu ay mbër kaamel lañu, ay mbëru amateur lañu. Lu nga soxla si làmb lañ lay jox. Xam nga soxlawul public, so dañu lu ñu lay biir géew la ñu mën. Mais waa Pikine mbooloo def heure jox Lac Rose, Lac Rose daan ko defal ko affaire. Mais Lac Rose Daan waa Pikine yëpp, daan Paptine syndicat.
Gën a jekkal toogaayam. Ci année boobu, waaw.
Si année boobu.
Waaw.
Am na Paptine syndicat, am na beneen mbër.
Aliou Mané la tëjee saison Année boobu, waaw.
Aliou Mané. Mu raafale waa Pikine yëpp.
Waaw.
Benn naaru Sogaas je pense moo ko si daanoon.
Waaw. Loolu tax naaru Sogaas lu ko jiitu la.
Lu ko jiitu la.
Waaw.
Après bi ko naaru Sogaas daaneel si la rectifié wu daan waa Pikine yëpp. Parce que waa Pikine mbooloo ñoo def erreur jox Mame Balla Lac Rose, te Mame Balla nekkul woon yoonam jamono jooju.
Waaw.
Mame Balla nekkul woon yoonam, dafa mel ni Boy Sey bi ko Balla Gaye 2 di daan. Bi ko Balla Gaye 2 di daan en 2007, Boy Sey moo tendre la perche à Balla Gaye 2, parce que Boy Sey jamono boobu c'était un vrai phénomène de la lutte. Le meilleur des meilleurs.
Fi sax ba ñuy wax combat Lac Rose ak Ama Baldé.
Waaw.
Aziz Ndiaye bi mu leen tëgg di tëgg Lac Rose. Modou Anta, waaw.
Waaw.
Ama Baldé ama neex. Dafa mel ni Aziz Ndiaye Ama Baldé Lac Rose sax la
Waaw, Ama Baldé Lac Rose ñu ngi ko fi doon coow, mais Lac Rose jamono jooju leneen la doon xool, mais tey gis nga xoolal Ama Baldé moo ngi bëren roi des arènes.
Roi, combat
Te su ma juumulee daal dafa mel ni Lac Rose moo jiitu Ama Baldé tuuti si làmb, wala ñu sorante wuñu, aw ma les chiffres exacts en tête.
Ah, Ama sax njëkk dugg.
Waaw, wala sorante wuñu daal.
Sorewuñu, 2008 la ak 2009.
Waaw, sorante wuñu.
Parce que Ama mu ngi dugg novembre 2008.
Ça veut dire que Ama Baldé il a beaucoup bourlingué. Ama Baldé dafa xuus jàll de.
Moom tamit am na mérite.
Ama Baldé dafa xuus jàll, dafa liggéey booy boobu.
Maa ngi lay fay Lamine, bonjour Lamine.
Nga ni?
Nenu jaan.
Nenu jaan ngay nekkee.
Léegi da ngaa bëgg wax maa ngi leen ah, léegi da ngaa bëgg wax maa.
Ah, kon yow léegi kon d'accord nga ne kon yow.
Waa déglu ma.
Kon yow léegi kon d'accord nga ne yaay Magaram Jaan ko. Salut toutes mes supporters et mes Fans club. Mais ginnaaw bi ma sante Yàlla du Seydina Mohamed, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, muy sama ndey ak sama baay, di gërëm sama si yaakaar àdduna ak alaaxira, muy sëñ Modou Xabaan Mbakke ak sëñ Abdou baaxut.